Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi. Kon ñu ngi doon wax ci ñaareelu laaj bi, muy diine islam. Mu ni wa huwa, yani islam, mabniyun ala xamsati arkan: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa itai zakati wa sawmi ramadan wa hajji albayti maa al istitaa. Wa dalilu shahadati qawluhu taala: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa walmalaikatu wa ulul ilmi qaiman bilqist, la ilaha illa huwa alazizu alhakim. Wa dalilu anna Muhammadan rasulullahi: ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Wa dalilu ala ixlaas alibadati walsalaati walzakati qawluhu taala: wa ma umiru illa liyabudu Allaha muxlisina lahu ddiina xunafaa wa yuqimu alsalata wa yu'tu zakata wa dalika diinu alqayima. Wa dalilu sawmi qawluhu taala: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa dalilu alhajji qawluhu taala: walillahi ala nnaasi hijju lbayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an alalamin. Kon li mooy ponki islam bi. Moo tax ma ne waxool islam, maam islam mooy almaanal xaas, maanaam bi nga xam ni kon dafa jage, mooy al amalu zahira, mooy jëfi feeñ. Loolu ci nam. Mu ni moom dafa tabaxu ci juróomi ponk yi mu dikkee ci xadisu Jibril. Mu ni juróomi ponk yi nag mooy seede ni laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, donc wax ko, saxal ko, ak taxawal julli, muy juróomi julli, ita zaka, joxe azaka, wa sawmu ramadan, woor weeru koor, wa xajjul bayt, aji kaaba gi, ma al istitaa, ànd ak kàttan. Mun la wa dalilu shahadati qawluhu taala: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti, la ilaha illa huwa al azizu al hakim. Mu ne nag léegi luy dalil ci shahada an la ilaha illa Allah? Dalil bi bokk na ci yu bari la, mu indi ci aaya bi nekk ci Ali Imran. Mu ne Yàlla seede na al shahada, al ixbaar wal i'lam wal iqraar, am na maanaa yu bari. Kon yëgale, xamale, saxal. Borom sama taala seede na ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla. Wal malaykatu, malaayka tamit seede nañu lool. Wa ulul ilmi, ak boroom xam-xam yi. Moom Yàlla nag qaa'iman bil qist, mu taxaw ci jub, ci équité. Laa ilaha illa hu, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla. Al aziz mooy boroom kattan gu mat gi. Al hakim mooy ki nga xam ne dafa xereñ, dafa sage, dafa mën a atte, moo dàq atte si ñuy atte, te lépp lu muy defar da ko baaxal ba mu gën a baax. Kon fii Yàlla seede gim seede ni laa ilaha illa huwa, ni amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom, seede la ko malaayka yi, seede la ko borom xam-xam yi, ëmb na ngëneelu borom xam-xam yi. Li tax mooy Yàlla da leen seede loolu gën a rëy lu ñuy seede, te mooy wax daaniyatuhu, nekk Yàlla nekk kenn ci jaamoom. Loolu moo gën a rëy loo xam ni mu ciy seede, mu seede la ci borom xam-xam yi gannaaw malaayka yi. Kon loolu day wane seen ngëneel. Moo tax bokk na ci aay yi ñu tudd di wax ngëneel gi nga xam ni borom xam-xam yi am nañ ko. Kon Yàlla dëggal na fii nii amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul moom. Waaw, seede ko, seede la ko jaamam ñu baax ñi. Loolu day wane ni kon Maanaam tawxid dëgg la te dañ ko war a seede. Ni mu dikkee ci xadis Jibril, al islam an tashhada an la ilaha illa allah. Li ko islam mooy nga seede ni la ilaha illa allah. Beneen riwaaya bi dañu ko imaanun billah, nga gëm Yàlla. Waaw. Kon Yàlla subhaanahu wa taala borom kàttan la, waaye ku xereñ la tamit, ku maandu la, ku mën a atte la. Kon aay bi dalil la ak yeneen yu ñu tuddoon ci sharh maana la ilaha illallah, ak yeneen yi nga xam ni boo demee ca usul salasa, salasul usul, gën na ko détaillé. Léegi mu ni wa dalilu anna Muhammadan Rasulullah, seede ni Muhammad yonent Yàlla la, mooy li ñëw ci suratul Ahzab. Yàlla mu ni maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Aaya bi contexte bi mu wàcc mooy Zayd ibnul Xaarisa, bi nga xamee ni yonent bi may na ko doomu bàjjanam muy Zeynab bint Jahsh. Gannaaw gi ñu am ay juyoo ba mu mujj ko wàcc. Yonent bi comme dafa adopté woon, ndax Zayd dañ ko jàpp, maanaam bu njëkk dañ naan def noonu, dañ lay jàpp, ko xam ni gor nga, ñu jàpp la, jaay la, jaay la. Kon Zayd dañ ko jàpp, jaay ko, tooñ ko, jaay ko. Ay mbokkam di ko wër, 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 fekk jaay nañ ko, muy wër, wër, ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi jël ko. Ay mbokkam ñoo wër nag ba yem ci, ba ñu tegtalee ñu ñëw. Bi ñu ñëwee gis Zayd ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu ne ñun yonent bi dañ lay fay, nga delloo ñu suñu doom ñu yóbbu ko, nga delloo ñu suñu doom ñu yóbbu ko. Yonent bi alayhi salaam ni leen léegi moom mooy tànn, bu dee tànn na des, bu dee tànn na ànd ak yéen, jarul ngeen may fay, mun ngeen ko yóbbu. Bu dee tànn na des nag moom, waaw, Zayd tànn des ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu tax nag mu jàpp loxoom indi ko ba ca penc ma, ni seede leen ni tey Zayd mi sama doom la, dama koy doon, damay doon. Waaw, ba loolu après Alxuraan moo ñëw folli ko, wa ma jaala adiyaahum abaahum. Waaw, Yàlla deful seen ñii ngeen adopté ñu nekk seeni, wala seen baay yi nga xam ne maanaam père adoptif lañ, nekkuñu seen baay, nekkuñu seen doom yi ngeen adopté nekkuñu seeni doom. Wa ma jaala adiyaahum abnaahum, dégg nga, Yàlla deful doom yi ngeen jël adopté leen ñu nekk seeni doom, dégg nga, daal di dindi adoption. Waaw, mais teewul ci làmmiñu nit ñi loolu dafay des. Moo tax bi Zayd fasee Zeynab bint Jahsh, falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almuminina xarajun fi azwaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. Waaw, mu ni bi nga xamee ni Zayd fase na ko, ñun Yàlla ñu may la ko nag, ñun Yàlla ñu may la ko, waaw, takkal la ko. Moo tax Zeynab danaan bàkkooloo ci soxna yonent yi ni inna kunna zawaja kunna ahali kunna, amma ana faqad zawajani Allah min fawqi sab'i samawat. Yéen seen njaboot, seeni famille ñoo leen maye, man nag Yàlla moo ma maye ci juróom-ñaari asamaan. Da ngay Sénégal bu ñu takk naan Yàlla bokk ci sa yéen takk aras, man xam fu jëlee ñaan woowu quoi. Waaw, mais loolu Zeynab bint Jahsh borom son tola moo ko ko may ci juróom-ñaari asamaan. Waaw, léegi nag bu ñu ko takkee coow li jóg, Yusuf, coow li jóg, Yàlla nag ajub, Yàlla subhaanahu wa taala nag ni leen maa kaana Muhammadan abaa ahadin min rijaalikum. Muhammad nekkul bàyyi kenn seen góor ñi, parce que lu doon wax, kon nit ñi dañu doon wax naan maanaam soxna si doomam kii mu jàppe doom fase mu koy takk.
Yàlla leen nag maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum, yonent bi du bàyyi kenn ci seen góor ñi. Zayd mi du doomam, du doomam. Waaw, kon waaw, amul benn problème mu takk Zeynab. Mu ne walakin rasulallah, te yonent bi sam doomi góor yi nga xam ne am na ko muy Abdullah, Alqasim ak Ibrahim, ñoom ñëpp dañoo teel a faatu à bas âge. Waaw, yonent amul doom bu góor boo xam ni màgg na jot mag. Kon mu yonent du bàyyi kenn si seen góor ñi. Walakin rasulullah, walakin rasulullah wa xaatama nabiyin. Kon moom yonent Yàlla la, yonent Yàlla la, ne nga, mais du maanaam du bàyyi kenn seen góor ñi. Waaw, wa xaatama nabiyin, xaatima na ñaari xiraa yëpp, xaatama nabiyin, xaatima nabiyin, te xiraa yi dañuy firi wante, dañuy firi wante. Donc amul falsafa quoi. Ni gars yi di falsafa fi naan dafa taaral yonent yi, ay waxi picc la rek. Waaw, waaw, leen maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyin. Kon moo mujj ci yonent yi. Waaw, kon fii shahid bi mooy li mu wax walakin rasulallah, di kon yonent Yàlla la, dawal Yàlla, Yàlla moo ko yónni. Waaw, kon rasulun la yukadab wa abdun la yu'bad. Waaw, yonent bi jaam la, kenn du ko jaamu, kenn du xabaabal di ko jaamu, di ko teg place Yàlla. Waaye yonent la boo xam ni kenn du ko weddi, te moom mujj ci yonent yi. Képp koo xam ni gëmoo ni risaala yonent bi dafa matale ñëpp, dégg nga, anta ka anta maanaam seede woon ni Muhammad rasulullah. Ñu toppoon Musaylima kadab gëmoon na ni Muhammad rasulullah, dañu gëmoon ni Muhammad rasulullah wa Musaylima rasulullah aydan. Waaw, ni ko Musaylima bindee ca lettre boobu. Waaw, kon boo ñëwee fii tamit nga ni diw yonent la, gëm nga Muhammad yonent la, diw yonent la, bal nga wax lu gën a axtar sax, nga ni ka xeesoon moo ñëw ñuul, kenn xam lépp kufrun billah. Kon xaatama nabi mooy mujjantalu yonent yi. La nabiya ba'dahu, la nabiya ba'di, ni mu ko waxee si xadis yu bari. Bi nga xamee ne Xaybar, Ali ibn Abi Talib, yonent bi sam da ko wax mu toog maanaam Madina, du Xaybar, Tabuk, mi génn Tabuk, mu wax ko mu toog Madina. Nga xam ne xare bu metti la woon, jayshul usra. Bi yonent bi sam génnee dox tuuti, naa feqee naan daa bañ ñu rey doomu baayam bi di moo tax mu bàkko fi. Ali mer jël ay ngànnaayam, waaw, topp yonent bi sam ba dab ko ni ko lu tax nga may bàyyi ci xale yi ak ci jigéen ñi? Yonent bi sam ni ko ama tardayna an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Xanaa gërëmoo nga am taxawaayu Haaruna ni Haaruna meloon ci Musa, lu dul yonent amul sama gannaaw. Wax na ci Dajjaal tamit ni bu ñëwee lu njëkk day woote woo yonent, mu ni wala nabiyya ba'di, te yonent amul sama gannaaw. Gannaaw gi mu ni moom mooy Yàlla, mu ni wa inna rabbakum laysa bi a'war, te yéen seen borom nekkul ku pat, te moom dafa pat, moom Dajjaal. A'war, a'war. Wax na tamit ni sa yakunu ba'di dajjaluuna 30 aw qaribun min 30 kulluhum yaz'umu annahu nabiy wala nabiyya ba'di. Di nas la ne am fanweer wala lu ko jege ñuy woote woon yonent lañ. Dégg nga, maanaam yu baree bari ci ay nit daañu wax ni yonent lañ sama gannaaw. Mu ni nag yonent amul sama gannaaw. Waaw, yonent amul sama gannaaw. Dégg nga, kon li nas yu leer la. Waaw, nas yu leer la. Moo tax yenn tappalekat danaa la non, non, waxuñu yonent mu ñëw gannaaw, mais moom moo ñëwaat. Te loolu ay lazim yu garaaw moo ci am, ay déduction yu garaaw moo ci am. Mooy ni kon mission bi matoon na wala matul woon? Mission matul woon. Su matee lu mu fi def? Ba yonent sam bi nga xamee ni ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika, mooy nit ñaa ngi dugg si diine ji bari, mooy mission bi mat na. Ba mu ko waxee saxaaba yi kontaan, Abubakar jooy, Abubakar jooy. Ñu ne ko looy jooy?
Yonent bi day tàggee boppam, day tàggee boppam, ndax yonent bu mission mat mooy pare day dem. Léegi mission mat na, dem na. Léegi lu mu ñëwaat? Kon daa mission lu mu ñëwaat. Mais nit ñi seen xel yi la ñu muur. Waaw, loolu dalil shahada anna Muhammad rasulullah. Léegi mu ni wa dalilu al ixlaasi wa salaati wa zaka. Lii wone ixlaas, sellal jaamu ngir Yàlla. Ixlaas mooy tasfiyatul ibada min shirk, jaamu ngay jaamu Yàlla nga sellal ko, bañ ci bokkaale Yàlla dara. Wa salaati wa zaka, ak julli ak woor. Moom mooy aay bi ñëw ci suratul Bayyina: wa ma umiru illa li yabudullah. Ñoom ñii de weddi Yàlla ci ahlul kitaab ak bokkaalekat yi, digaluñ leen woon illa li yabudullah, lu dul ñu jaamu Yàlla, muxlisiina lahu diin. Nee nga buñ koy jaamu ñu sellal ak jaamu ñeel ko moom Yàlla. Waaw, al ixlaas mooy tasfiyatul ibada, dégg nga. Axlasahu mooy safaahu, waaw, mooy setal na ko. Tey booy jëlee benn bijoutier muy defar ay or ak yooyu, nga kii bi gànjar bi day am yeneen yu ci rax, donc da koy tàngal, seppi li ci bokkul, defar ko. Loolu ñoo loolu ixlaas. Xallasahu, wala nga jël lem mu am ay yu taq si biir ak yooyu, nga segg ko ba mu set, na xallasa laban, axlasahu. Fii tamit jaamu gi ngay jaamu Yàlla da nga koy setal ci gàkk-gàkku bokkaale. Waaw, mu ne loolu rekk na leen digal. Ak lan? Wa yuqimu salaata, ñu taxawal julli. Waaw, ñu taxawal julli. Wa yutu zakata, ñu joxe azaka. Taxawal julli mooy nga indi julli ga, dégg nga, indi ko ca waxtu wa, indi shurut ya, indi ponk ya, indi yëpp ya ca war yëpp nga, loolu iqamatu salaa. Waaw, kon qadr zaid la ci julli rek, ndax nit ki mën na julli ba pare. Gis nga waa ji ñëwoon ci jàkka yonent bi julli, yéen ñëw nuyoo yonent bi sam ni ko demal nga julli, julli woo, demal nga julli, julli woo. Loolu mu ngi ñëwoon sëgg siggi sëgg siggi, mais julli ga maanaam jox ko dëgg-dëgg àqam, matal charte yeeg yi ca war ak yëpp matal ko, wala iqamatu salaa. Kon fii dalil la mujmal, mujmal. A nga am nañu lay wax naan la mooy yenn Yàlla yeeg gaa yi nga xam dañuy weddi julli quoi, ni la yent bi bi muy rañaani ban julli la julli woon, te boobu jëleegul julli, jëleegul julli, ban julli la julli woon di jéem a kii. Mais yent bi sax danaan julli, danaan julli Màkk, parce que loolu diine yent yëpp la. Wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya, dégg nga. Ah, donc yent yëpp danaan julli. Yent bi salaam dikk na ci xadis yu wér, danaan julli benn julli ngoon suba, benn julli ngoon avant muy rañaan. Bala aay yu bari yi nga xam ne day digle julli, aaya Màkka la. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka rizqa, loolu ci Taaha la, Taaha Makka la wàcc. Ah, dégg nga, ay yu bari yu digle julli, aaya Makka la wàcc. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Loolu ci ay njëkk a wàcc Alxuraan la bokk, te day digle julli, day digle julli guddi. Donc yonent bi daan julli alayhi salaatu salaam, mais juróomi julli la jëli ci rañaan ga, juróomi julli la jëli ci rañaan ga, dégg nga. Léegi juróomi julli yooyu ñëw na ci Alxuraan mujmalan, mujmalan, ñu boole ko, détaillé wuñ ko. Aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanata yudhibna as-sayyi'at. Loolu am nañu ni mooy maanaam ñaari cetu bëccëg yi, dégg nga. Bëccëg gi julli suba lay commencé, timis ak gele jeexe. Fa subhanallah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun wa lahu alhamdu fi samawati wal ard wa ashiyan wa xiina tudhiruun. Kon sabal Yàlla xiina tumsuun, saa bu ngeen gonte, ah, wa xiina tusbixuun mooy takkusaan suba, ah, wa lahu alhamdu fi samawati wal ard wa ashiyan mooy gee, wa xiina tudhiruun, dégg nga, tisbaar yu mel noonu. Nan nga gis quraan yi ñuy jëm a langaamu ci yooyu quoi, yenn quraan yi wax ñu ne fi ah yooyu Leerul tudd julli yi, mais sunna moo tafsil, moo teqale julli yi. Dégg nga, bi Yonent bi salaam jëlee juróomi julli ci asamaan ba pare, Jibril moo wàcc ñëw julli waxtu ba ne mu julli ko, ni ko lii mooy sa waxtu xeet, sa xeet ci ñaar yi lañuy, lii mooy seen waxtu. Maanaam premier jour bi dafa ñëw julli ci début waxtu yi, deuxième jour bi mu ñëw julli ci fin waxtu yi, ni ko lii mooy waxtu sa xeet. Waaye fii ndigal li kon dafa ñëw mujmalan, dafa ñëw ñu globaliser ko, boole ko. Après nag lañ ko faram fàccee, détaillé ko ci sunna ak yeneen ay. Bu àjjuma ñu julli àjjuma remplacé ko tisbaar. Waaw, kon juróomi julli yooyu ñu ko ci xadisu Jibril, dégg nga, maanaam mooy ñaareelu ponk ci lislaam. Ñetteel bi, wa aatu zaka. Waaw, wa yu'tuuna zaka wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Waaw, dégg nga, ñu joxe azaka. Azaka maanaam farata, azakay farata ci alal ci ñeent la, ñeenti façon alal la. Alquran da ko indi nii mujmalan, globaliser ko, dégg nga, am luñ ci détaillé, sunna détaillé ko. Azaka dañ koy génne ci juru kër yi, jur ñeent la, maanaam an'am, xar, bëy, nag ak gilem. Ñeent yooyu la ñuy génne azaka ci juru kër yi. Ci des mooy naqd, mooy kee, mooy or ak xaalis, ak lu am valeur or ak xaalis, dégg nga, comme xaalis, xaalisu këy, suñu xaalis yi ñu yor, fiduciaire yi, kayit yi, yu mel noonu, dégg nga. Ñetteel bi mooy mbay, mbay moo xam ni maanaam yi ñuy bay di ko denc, lu mel ni raisin, tàndarma, dugub, blé, ceeb, ak loo xam ne mën nañ ko natt ci loolu. Waaw. Ñeenteel bi moom mooy urudu tijaara, mooy marchandise, muy jaay marchandise, at mu jot nga def inventaire, génne ci asaka, donte am na xilaaf, am na wuute, mais saxaaba yu bari wax nañ loolu, am nay asar yu bari min as-saxaaba. Kon yooyu mooy yi ñuy génne azaka. Loolu sunna ko leeral, bu ci nekk aussi sunna détaillé na ko, sunna détaillé na ko. Bu dee juru kër yi, bu dee xar, dégg nga, boo amee 40 xar génne benn, 121 génne ñaar, 201 génne ñett, 400 génne ñeent, 100 xar yu ne, xar ak bëy, xar ak bëy boo leen amee da nga leen di boole compter leen, da nga leen di boole compter leen. Dégg nga, boo amee 20 xar, 20 bëy, da ngay génne benn xar wala benn bëy. Dégg nga, da nga leen di boole compter leen. Léegi bu mu xasee mat 400, 100 bu ci dolli ko nga génne benn xar wala benn bëy. Loolu azaka, azaka xar yi bi ko ci risaala Abubakar bu gudd boobu. Dégg nga, bu dee nag, bu dee 30 la, nga génne maanaam wàll, mooy bu am dugg ci troisième année. Voilà. Bu dee 40 nag la, nga génne foq, mooy bu am ñetti at dugg ci ñeenteelu at bi. Léegi noonu ngay génne nag chaque 30 wala chaque 40. Boo amee 70, génne benn wàll ak benn foq. Boo amee 80, génne ñaari kii. Nga koy def, waaw, par 40 wala par 30 nga koy génne. Bu dee gileem, boo amee 5 gileem, génne benn gàtt, benn xar wala benn bëy. 10 gileem, nga génne ñaari gàtt, ñaari xar wala bëy. 15 nga génne ñett, 20 nga génne ñeent, ba 25 nga génne lu ñuy wax bint labuun, dégg nga, ci gileem yi.
Gileem defe naa bu am at dugg ci ñaareel bu jigéen, après bintu maxaat, bu am ñaar dugg ci ñett, def noonu, maanaam 25 ba 36, 36 ngay génne, ainsi de suite. Da ngay ni mu dikkee def desaay nañ ko ci xadis yi, ngay génne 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 selon nombre gileem yi ak at bi gileem bi am. Ñu ngi ci risaal Abubakar bu gudd boobu, su naa ko indi. Loolooy léegi loolu dañ koy génne chaque at, dañ koy génne chaque at, mooy juru kër yi. Gis nga Muaz bi ko Yonent bi salaam yónnee Yaman, dañu ko fal yakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila shahadati an la ilaha illa allah, fa innahum ataa'uka li dhalika fa a'limhum anna Allaha aftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ataa'uka li dhalika fa a'limhum anna Allaha farada alayhim sadaqatan tuxraju min aghniyaihim tudfa'u ila fuqaraihim, tudfa'u ila fuqaraihim, kama qaal. Donc Yàlla farataal na ci ñoom bu nangoo julli ak tawhid, nga xamal leen ni Yàlla farataal na ci ñoom azaka joo xam ne dañ koy génne ci ñu oomal ci ñoom, nga jox ko ña ñàkk ci ñoom. Loolay wane ni azaka fi nga ko génnee, fuqaraay ne foofu koy jox. Waaw, doo ko génne fi Dakar ba fuqaraay ne fi dem di ko jox fuqara Tamba. Am na tafsil nag ci yenn cas yoo xam ni da ngay génne fii tuuti, li ci des après nga génne joxe fële. Mais xaalis zaman nga seen agniyaay nga koy génne jox ko seeni fuqara. Kon fuqara fa nga nekk ñoom koy jox azaka ja, ñoom ñoo ko moom. Waaw, mu ni ko wa iyyaka wa karaima amwalihim, maanaam booy génne azaka, comme tey nit ki am na ay xar, am na ay xar ak yooyu, am xar yu mag ak yu yem ak yu ndaw, mais doo ñëw jël xar ya, doo jël géniteur ya ak yooyu nga jël ko azaka, déedéet. Waaw, moo tax mun na nga bay, na nga wattu lu gën a tedd ci alal ja. Doo ñëw génn, da ngay jël lu digg doom, doo jël lu gën a tedd ci alal ja. Lu dul nag, lu dul moom ma la koy jox mu gërëm lool. Bu dul loolu amoo droit def loolu, amoo droit ñëw jël lu gën a tedd ci alal. Moo tax mu ne ko wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Wattu di tooñ nit ñi, jël seen alal di ci tooñ, nee nga soo ko defee bu la ñaanee Yàlla day dal. Waaw, looloy azaka juru kër yi. Léegi azaka kee mooy or ak argent, wurus ak xaalis. Aywa, donc zakatu naqd wa dahab, azaka or ak xaalis. Bu dee or, am na wax nisaab. Nisaab mooy comme ñu wax 40 xar nga génne benn, mooy fi valeur bi alal ji di toll pour nga war ci génne azaka. Donc nisaab or kii la, 20 dinars, 20 dinars or, 20 pièces d'or. Bon, valeur bi boo ko xool 85 grammes d'or. Bu xasee mat loolu, valeur bi ci lay nekk, ci lay war nga génne ci azaka. Day osciller selon cours or, mais c'est entre 2 et 3 millions quoi ci or. Loolu lay nisaab bi. Bu xasee mat loolu, 2,5 % ngay génne, 2,5 %. Bu dee xaalis, 200 dirham la. Donc 200 dirham 19 onces la, 19 onces d'argent, presque ay benn once 31 grammes la. Donc 31 fois 19 grammes la quoi. Bon, loolu aussi day varier, mais souvent c'est autour de 300 000 xaalis, autour de 300 000, 300 et quelques mooy nisab quoi. Su ko matee nga denc ko un an, wa xaala alayhi al xawl, ci ngay génn azaka à partir de 300 000. Chaque kii nga génne, chaque année nga génne 2,5 % ci li nga denc, nga ko denc ko. Léegi mbay, bu dee bay bi, maanaam Yàlla nee na wa aatu xaqahu yawma xasaadihi wala tusrifu. Donc génne joxe leen Aqu mbay mi bu ngeen ko góobee, donc boo doo xaaraat, saa boo góobee def moisson rek da ngay génne 10%. Bu dee loo xam ni asamaan si moo koy arrosé. Bu dee loo xam nag yaay jël sa moyen bopp di ko arrosé, su boobaa 5% ngay génne, 5%. Waaw. Am na yoo xam ne kenn ci génne azaka ala saxiix, mooy li wér, te mooy mazhabu ahlil madina, mooy alxadrawat, mooy légumes yeeg fruits yeeg yooyu, mooy kenn du génne azaka. Loo ci amoon xaalis nga léegi nii muy nga business, da ngay defar say soble, affaire yooyu, jaay ko am ci, mais doo ci génne azaka. Doo ci génne azaka, ay gerte, affaire yooyu, doo ci génne azaka. Mais boo ko jaayee xaalis bi, xaalis boobu soo ko dencee un an, xaalis boobu ngay génne azaka, xaalis boobu ngay génne azaka. Ñeenteel bi mooy urudu tijaara. Urudu tijaara mooy marchandise yi nga xam ni maanaam da nga koy jaay, da ngay jaay di jënd, di jaay di jënd, dégg nga, comme nga yor say xabaak yooyu di jaay di jënd. Donc loolu mote un an, da ngay def inventaire, nga génne 2,5%, 2,5%, waaw. Ala saxiix, am na ay xilaaf, mais saxiix dañ ci génne azaka. Donc yooyu mooy yi ñuy génne azaka quoi, azaka yi nga xam ne farata la, waaw. Ni ko sunna leerale. Mu ne wa dalilu siyam, wa dalilu sawmi qawluhu taala: ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ni kon tegtal ci koor ñu farata la mooy Yàlla subhaanahu wa taala wax suratu Baqara, mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm, da ngeen gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen. Kutiba mooy farataal nañ, furida alaykum siyam, farataal nañ ci yéen koor. Ku ko farataal mooy Yàlla. Nee nga ni nga ko farataale woon ñi leen jiitu ngir ngeen ragal Yàlla. Aay bi kon day wone farata koor. Ama woor Ramadan, ni mu koy waxee ci Usulu Salaasa, beneen téere mu tuddee Usulu Salaasa, moom mooy maanaam shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumha, falyasum. Weeru koor mooy weeru nga xam ci ne wàcc alquran, mu nekk njub ci nit ñi ak ay firnde ci njub, dégg nga, di teqale dëgg ak neen. Yàlla mën na képp ku teewee ci yéen weer wi na ko woor. Loolu mooy dalilu siyaami Ramadan, mooy ñeenteelu ponk lislaam, woor weeru koor, mooy juróom-ñeenteelu woor weer si weeru wolof. Dégg nga, ayaama maadudaat, donc ay fan yu limu la, 29 wala 30 fan yoo xam ni ku teew wér da nga koy woor, farata la nga woor ko. Mooy al imsaaku an al akli wa shurb wa saair al mufattirat min tuluu al fajri sadiq ila ghurubi shams. Kon da ngay jàpp ci lekk, naan, sëy ak lépp luy dokkoor bu fekkee ni fajar gi fenq na ba jant bi di so. Loolu siyam nga def ko bi niya tamit, ndax jaamu Yàlla la ci mboolem fanu weeru koor gi. Dégg nga, loolu farata la ci bépp jullit mukallaf boo xam ne tukkiwul te wér na, maanaam wér na, feebarul feebar bu koy teree woor, feebarul feebar bu koy teree woor. Amaa ñem ngànt, Ibn Abbas leen dugal ci wa ala alladina yutiqunahu, ay bi mashaqa, ñi nga xam mën nañu woor ak metit, ñooñu fa iddatun, dañ koy remplacer, comme ku màgget ba amatul kàttan woor, wala jigéen bu ëmb koor gi di ko sonal ak yooyu, wala muy nàmpal, ñooñu dañuy leele, dañuy leele koor, dañuy leele bañ a woor. Waaw. Am na ahkaamu siyaam, mi ngi ci téere fiqh yi ko. Mu ni wa dalilul xajji qawluhu taala: walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an il alamin. Mu ni ñeel na Yàlla ci loo xam ne nit ñi la war ñu aji kër ga muy Kaaba ga, ci ku ko mën aw yoon. Mu ni képp ku weddi nag Yàlla, naka Yàlla ku oomal la walis mbindeef yi. Aay bi dañ ci delloo ni ñe, moo tax yenn ulama dañu delloo si aay bi ni ku ajiwul Màkka te am ko kaafir, te kaafir génn nga si diine ji. Donte li gën a wér mooy dañ koy xamle ci ki weddi aj, mais day wone aussi ni kufru asgar la, bàkkaar bu mag la. Boo amee moyen, Yoo aje nekkul luxe. Waaw, da nga war a aji, da nga war a aji. Donc aji Màkka jaamu Yàlla ak qasd, qasdun maxsuus maalum. Donc ak jublu la, daa am bërëb booy jublu. Bërëb ba mooy ban? Makka. Makka ngay jublu, du feneen, beneen mashhad. Na nga jublu goo xam ne dañ gun jagleel la, muy Makka, nga ñu def ay jaamu Yàlla luñ jagleel. Waaw, ñeenti ponk la yoo xam ni maanaam mooy al ihram aj, mooy armal yéene aj gi, dégg nga, ak tawaaf ifada, mooy tawaaf bi ñuy def bisu tabaski, ak sa'yi, daw Safa ak Marwa, nee nga, ak taxaw Arafa, wuqufu Arafa. Ñeent yooyu ñooy ponki aj yi nga xam ni boo ko bàyyee sa aj day yàqu, da ngay soppi aj gi umra, ba pare day war nga ñëw fay ko, donte da ngay leb sax, parce que aj ni mu lay waree boo ko defagul bokkul ak ni mu lay waree boo ko defee mu yàqu, bokkul. Waaw, boo ajagul, amagooloo aje, aj war na la boo ko mënee, mais boo ñëwee aj si, aj gi yàqu, dégg nga, nga génn ci umra, nga def soppi aj gi umra, génn ci umra, ko bàyyi noonu. Boobaa aj gi day mel ni ab bor, maanaam boo ñëwaatee, donte dañ lay lebal xaalis sax nga ajiwaat, da nga koy def. Waaw, bokkul ak ki nga xam ni moom mënul aj, bokku leen, bokku leen. Waaw, ku dem tardé Arafa, ajoo tardé Arafa, aj gi dafa yàqu, aj gi da nga ko war a fay. Boo deewee sax fayoo ko, dañuy jël sa xaalis bi nga fi bàyyi ñu ajal la ci, parce que bor la, bokkul quoi, bokkul ak ki nga xam ne mënul aj. Waaw, yooyu mooy ñeenti ponk yi. Waaw, saa yi bi am na xilaaf, mais as saxiix ponk la ci aj. Yi ci des ay waajibaat la yoo xam ni boo ci bàyyi rek, comme dem fanaan Muzdalifa, ayaamu Mina, sànni jamra yeeg yooyu yëpp, boo leen bàyyee da ngay rendi gàtt, wala nga woor, wala nga leele ay miskin. Waaw, fa fidyatun min sadaqatin aw siyamin min aw nusuk. Waaw, nga rey wala nga joxe leele wala nga woor. Mais ponk yi moom wala donc kenn du ko jàng, kenn du ko remplacer gàtt. Armal gi, jëmmi armal gi moom mooy ponk. Armal ca place ba ngay armale, loolu waajib la. Comme tey boo jaaree Madina nga war a dem ab yaaru Ali, muy Dul Xulayfa, foofu nga war a armale. Soo ko rombee te armaloo, nga ñëw ba Màkka door a armal, boobaa bàyyi nga benn waajib. Waajib bi mooy nga armale ca place armalukaay ba, su boobaa da ngay rey gàtt, mais armal gi wér na, wér na, nee nga, mais pas place ba nga armale nga bàyyi. Waaw. Li nga xam ne moom mooy wuqufu Arafa, maanaam taxaw Arafa balaa fajar di fenq ci guddi tabaski, du mu gàtt gàtt gàtt, loolu mooy ponk, ponk la, dégg nga, soo ko bàyyee sa aj wérul. Waaw, bu ne taxaw Arafa nag, maanaam du maanaam nit ki mën na tëdd, mën nañ tëdd sax ci loolu hôpital, mën na nekk sax il n'est pas conscient, ñu indi ko Arafa ci heure boobu, mu nekk fa ab diir, donte benn minute la, loolay wuqufu Arafa. Waaw, doon nit ki da doon nelaw sax, ñu indi ko teg ko Arafa une minute yóbbu ko, kooku taxaw na Arafa, taxaw na Arafa. Dégg nga, tawaaful ifaada mooy tawaaf bi ñu def bisu tabaski. Waaw, bu la rëccee bisu tabaski aussi, saa boo ko mënee def, am na xilaaf ndax fii ba weer bi di dee la, weeru tabaski, wala après. Am na ñu ne amul xadd, amul xadd, comme jigéen bu am ay règle ak yooyu mënu ko def, su setee da koy ñëw def ko. Waaw, donte ba'da ayaamil xajj la su da koy def. Waaw, Safa Marwa, donc daw Safa ak Marwa gannaaw tawaaf. Waaw, des Maliki dañuy wax gannaaw tawaaf boo xam ne farata la, boobay ponk. Waaw, mais am ñun déedéet, gannaaw tawaaf rek nga ñëw def daw sa Safa ak Marwa, donte tawaafu naafila la sax, nga daw Safa ak Marwa, loolu ponk la ci aj gi. Waaw, kon yooyu ñooy ponk aj yi.
Téere manasik yi dañ koy leeral. Donc nit ki bu ko Yàlla mayee muy aji tamit, day def effort jàng ko, jàng jaamu Yàlla jooju, dégg nga, nuñ koy defee. Kon yooyu mooy juróomi ponk lislaam yi, yooyu mooy juróomi ponk lislaam yi ak seen ay adilla mujmalan. Naktafi bi hada kitab.